الحمد لله حمدا كثيرا، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci ak mbaaxam la tànnee ñi gën a sell ay xol ci ay mbindeefam, jël leen ngir def leen ay yonent, ñu war a dem ci biir nit ñi ngir woote ci lislaam bi wér, te mooy ngir laa ilaha illa Allahu jëm kaw te sax ba dakk ila yawmi alqiyaama. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu nekk ci gën ci mbindeef yi, def ko mu nekk ab yonent, mu yónni ko ci mbooleem seen nit ak jinne. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala yemul ca loola, waaye da koo jël def ko mu nekk ki nga xam ne mooy encastré nubuwa gi, mooy yor message bi mujj ci yi war a ñëw ci xeet yi nga xam ne ñooy jaar ci kaw suuf. Mbokk yi, yal na Yàlla julli te sëlmal ci yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ab lay la ngir kenn du am ab lay ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala ëllëg yawma alqiyaama. Gannaaw loolu, suñ Borom Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi, jox ko ak njub ak diine dëgg joo xam ni daa làmboo jaamu Yàlla, wéetal ko te moom képp, te bañ ko caa bokkaale ak lenn, ngir mu génne doomi aadama yi ci réer ak lëndëm, yóbbu leen ci njub ak leer, ngir mu jubal leen ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub ci yoon yi, te mooy as-siraat al mustaqim. Yàlla waral ci jaam yépp nag ñu war koo gëm moom yonent Yàlla Muhammad te war koo topp. Bal Yàlla dafa def topp yonent Yàlla Muhammad mu nekk cause, di sabab bi nga xam ne mooy tax Yàlla bëgguñu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yàlla jël sharia gi mu ko jox, mu nekk sharia boo xam ne dafay nasax di annulé lépp lu mu fi fekkoon ci ab yoon bu ñuy jaamoo Yàlla. Ginnaaw bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, lépp lu ab mbindeef yoroon daa ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, da koy teg ci suuf, tënku ci li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi. Mu jox ko ab téere bu tedd boo xam ne ku yëkkati ko ci kaw suuf, ci la la Yàlla subhanahu wa taala di yëkkatee, muy Alquranul Karim. Mu doon téere boo xam ne ginnaaw bi mu wàccee, lépp lu mu fi fekkoon ci ab téere daf koy nasax, jëlee ko fi, ñu tënku ci téere boobu di ci jaamu Yàlla, njàngam doon jaamu Yàlla, ñu war cee atte woo te atte woo ci doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Looloo waral ni doomi aadama bi am ngëmam du wér, du mat, du baax, du sell fii ak gëmul ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj. Te loolu neex naa dégg kan, mbokk yi. Lii firndeel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi, loolu ay texte la yu rot ci Alquran ak ay wax yu wér yu ñu tuxal ci ay càllare yu set ba yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak dëppoo boo xam ne boroom xam-xam yi lislaam dañ cee dëppoo ci ni noonu la war a demee. Li ci jiitu mooy jëmmi doon gu mu doon moom message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, doon gu mu doon lu général, war a jëm ci képp kuy nit ak jinne. Loolu firnde la ci ni loolu mooy doon message bi mujj. Yàlla subhanahu wa taala ci doxalinam, message yi jiitu mu daa ko wàcce ci ay yonentaam, bu musaana ñëw day doon yonent boo xam dafay jëm ci aw xeetam wala mu jëm ci ab dëkku sàngam mu war faa woote ji. Waaye bi mu tànnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf koo def message am nekk message u général, képp kuy nit ak képp kuy jinne nga jamonoonte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ñëw ci ginnaawam ba ilaa yawmi diin, ca loolu rek nga mën a tënku ngir daal di texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla dafa wax ni: qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Yow Muhammad, waxal nit ñi ni leen man yonent bi Yàlla laa jëm si yéen ñëpp, mbooleem seen nit ak jinne. Ak Yàlla wax ji mu wax ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yàlla ni ko yow man maa la jagleel nga doon yonent bu jëm si mbooleem seen nit ak jinne. Ñaareel bi ci firnde yi wane ni diine ji mooy diine ji mujj.
Li ko waral mooy ni moom mooy diine ji nga bi mu ñëwee dafa nasax, jëlee fi, annulé bépp diine bu fi nekkoon. Xam ngeen ni yonent Yàlla Muusa, Isa ak ñi leen jiitu ci ay yonent, message yi ñu yor ci Yàlla subhanahu wa taala lu jóge woon. Seen jamono, ñi ñu jamono ndeel ñooñu ca loola la ñu war a tënku, ca la ñuy attewoo, ca la ñuy jaamoo seen borom tabaraka wa taala. Waaye ginnaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, dañuy teg loolu yépp ci suuf, jaamu Yàlla ci sharia Muhammad. Loolu moo tax même Isa alayhi salatu wasalaam bu dellusee dafay tënku ci sharia bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, ndax moom mooy lii nasax bépp sharia bu ko jiitu woon ci li wees. Yàlla dafa wax ni: man ma wàcce ci yow Muhammad ab téere, téere dëgg boo xam dafa ñëw di dëggal lim fi fekkoon ci ay téere. Laay bi mu ngi ñëw ginnaaw bu Yàlla tuddee Tawraat ak Injil, tagg leen, dëggal ni ci moom la jóge, ñu waroon ci àttewoo ci seeni jamono. Ci la teg laay bi di wane ni nag Alquran bi mu ñëwee yooyu dañ koy teg ci suuf, ndax da leen di dëggal, ndax téere yooyu dañoo junjoon ne Alquran dina ñëw, waaye itam moom bi mu yegsee ci moom képp la ñuy attewoo, kenn du attewoo ci leneen lu lool. Moo tax Yàlla wax ni: fahkum baynahum bima anzala Allah. Nit ñi boo leen di atte, nañ bàyyi li fi fekkoon lépp te nga atte leen ci li nga xam ne moom la waaye Yàlla wàcce ci yow, te mooy Alquranul Karim. Ñetteel bi moom mooy mat gu diine ji mat, day wane ne amul beneen yonent buy ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Gis nga mbir bu xasee ba mat ba yegg si njombaxtal, loo ca dolli da koy wàññi, dootu ko motal, da koy wàññi. Mbir bu xasee ba mat ba egg ci mat dëgg, loo ci def leneen da koy dolli, da koy yàq, da koy tuutal, da koy wàññi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa mu fi jógee, diine Yàlla ji dafa mat. Yàlla firndeel ko ci Alquran, saxaaba yi teewe ko. Te mooy laaya bi Yàlla di wax al yawma akmaltu lakum diinakum. Tey ci bésu Arafa, ci àjjuma, ci boori tàkkusaan, ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci war waayam nekk ca Arafa, mu ni tey jii laa matal seen diine, muy diine lislaam bi nga xam ne moom lañ may jaamoo ba keroog àdduna du tukki. Moo tax Omar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa am benn juif bu ñëw, bu sa ñëw ci moom, ni ko: yow Omar, yéen na seen téere bi yéen a ngi jàng benn laaya boo xam ne bu fekkoon ci ñun juif la wàcc, dañ fexee xam bés bi mu wàcc, ñu def ko ab feet. Omar ni ko: ban laaya la? Mu ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum. Omar ni ko: maa ngi lay seedeel ni xam naa bés ba mu wàcc, xam naa waxtu ba mu wàcc, xam naa fa mu wàccee. Mu ne ko: mi ngi wàcc bésub aljuma, ci bésub Arafa, ci boori tàkkusaan, ca pekkaaru Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci kaw war waayam. Waaye li tax mënee su koo jël feet mooy ni jullit ñi Yàlla daf leen tënk ci ñaari feet képp, te mooy Korite ak Tabaski. Mbokk yi, mat googu dafay wane ni amul beneen yonent buy ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci firndeel ni yonent Yàlla Muhammad amul beneen yonent buy ñëw ginnaawam mooy ay texte Alquran ak ay texte sunna yu wér, yu leer, yu wane ni yonent Yàlla Muhammad moo yonent bu mujj. Yàlla dafa wax ni: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama annabiyin. Muhammad moo yonent bi Yàlla bi, waaye mooy encastré ki tëj yónnent gi. Xoolal fii lu sew dafay nekk. Yàlla dafa wax ni wa xaatama annabiyin. Annabi mooy koo xam ni Yàlla daf laa wax yu sol la te yónniwu la ci aw nit. Yàlla ni même ñi nga xam ne dañ leen di wax yu di leen sol sax, yonent bi moo si mujj. Xam loolu lay firndeel mooy comme que moom moo mujj si ñi ñuy sol di leen wax yu, kon ku ñuy yónni taxul ñuy wax, parce que pour nga doon ku ñuy yónni faaw ñu wax yu la. Pour nga doon ku ñuy yónni faaw ñu wax yu la. Kon loolu firnde la laaye bi ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi. Benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, xadis bi mu ngi si Buxaari ak Muslim, donte que ni léegi coow li mu ngi bëri, ku ne di ŋart di ŋart, yor saw làmmiñ di wax ay waxin yu ñaaw di ko teg si derub Buxaari yi ak Muslim ak seeni téere. Wallahi alazim, deesul génne ginnaaw Alquran téere bu gën a wér ñaari téere yooyu. Ci biir Buxaari ak Muslim la xadis bi rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni bu ma leen doon jox exemple man ak yeneen yonent yi, dafa mel ni rek benn waay bu ñëw tabax benn këram, taaral ko, rafetal ko, def ca lépp. Nee na waaye mu bàyyi place bu benn birig waroon a dugg. Bâtiment bi mat na, peinture nañ ko, karo nañ ko, taaral nañ ko, rafetal nañ ko, mu des benn turu boo xam ni place benn birig la. Yonent bi ne nit ñi ñëw di wër kër googu di yéemu ci taaru gu kër googu yéemu. Mu ne bi ñu egsee ba si turu bi, Ñu ne aka neexoon waa ji bi muy tabax mu ba dugal fii ab birig, bu ko defee lépp mat. Mu ni fa ana labina, mu ni moom yonent Yàlla Muhammad moom mooy birig bi mottali bâtiment boobu. Xam nga loolu lan la? Bâtiment boobu mooy yonent gi, mooy nubuwa gi. Benn birig moo ci desoon, mooy yonent gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, mat na, beneen yonent du ñëw ginnaawam. Bokk na ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon limee ay turam, da ko mujjee wa ana al aaqib alladi la nabiyya ba'dahu, man maay ki ñuy tuddee al aaqib, ki mujj, ki nga xam ne beneen yonent du ñëw gannaawam. Yonent bi wax ni Yàlla gënalee na ma ak yeneen yonent yi ci doon juróom benn mbir. Yàlla tànn na ma, jagleel ma juróom benn mbir yoo xam ne man la ko jagleel wëlis ginnaaw yeneen yonent yi. Ba sa jiitu mu ni mooy utiitu jawaami al kalim, Yàlla damaa jox clé des paroles, maanaam clé wax yi, maanaam damay wax benn wax bu gàtt mu ëmb wax ju bëri. Yonent bi dafa wax laa darara wala dirar. Benn borom xam-xam ñëw shara xadis boobu ci ñaari téere, day wane yonent bi saa sallam sew gu mu sewoon ci ni muy tànnee ay kàddu yi muy wax. Day wax wax bu gàtt mu làmboo mbir yu bëri. Mu ne ñaareel bi mooy wa nusirtu bi ru'b, Yàlla daf maa defal pouvoir di tiital sama noonu. Yonent bi danaa nekk ci barab war a jàmmaarloo ak ay noonam, seen diggante voyage bi war a durer un mois, ñoom noon yi Yàlla def seen xol ak tiit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egseegul. Maanaam ci diirub voyage bu un mois ci la ñuy yëgee ak tiit seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral nga daan gis lim bu néew ci soxaaba yi daa xeex ak lim bu bëree bëri ci yéeféer yi, duma leen, nangu seeni alal, dàq leen ñu ñibbi. Mu ni wa uhillat liyal ganaim, Yàlla daganalal na ma li nga xam ni moom la ñuy gañee ci guerre, mooy alal ñuy gañee ci guerre bu ñu guerre ak suñuy noonu ba noppi. Mu ne loolu Yàlla daganalal na ma ko. Mu ni beneen bi mooy wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan, Yàlla defal na ma suuf si mu doon lu laab, fu waay nekk ba julli fekk la fa nga mën faa julli, mën caa tiim, mën caa jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni wa ursiltu ila al xalqi kaffa, man la Yàlla yónni ci mboolem seen jinne ak nit. Mu ni wa xutima bi nabiyuun, waaye ci man la Yàlla tëjee yonent gi, ci man la Yàlla encastré nubuwa gi, ci man la ñuy mujjee gis ab yonent dëgg bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci li lay won ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj, mooy ni jëmmi woote wa ak yonent ci ginnaawam, jëmmi woote wa ak yonent ci ginnaawam mandarga la ci mandargay jigéeg bisu pénc. Jëmmi ab nit taxaw di woote wa ni yonent la ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu mandarga la ci mandarga yi wane ni bésu penc jige si na. Déglul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis Ibnu Maaja, mu ni bokk na ci li ma leen gën a tiital yéen sama xeet mooy ay njiit yoo xam ni dañuy riiralaate, a'immatan mudillin. Mu ni sama xeet dina si am kuréel yoo xam ne sama ginnaaw dañ génn di jaamu ay xërëm. Mu teg ci ni dina am ay kuréel ci sama xeet ñuy génn ci tawxiid bi wér di dem di topp ay bokkaalekatu Yàlla. Mu ni wa inna bayna yaday saa, bokk na ci li wane ni bésu penc mu ngi jige si, dajjaaliina kaddaabin, ay fenkat ak i soskat yoo xam ni jege nañ 30 nit. Mu ni kulluhum yazumu annahu nabi, ku si nekk di njortu di woote wane ab yonent la. Woni waaye li ma leen di bégalee mooy ni walan tazaala taifatun min ummati ala alxaqi mansurin. Loolu ak lu mu mën di xew nag, sama xeet ne ci nekk aw kuréel goo xam ne dañuy woote woo ci li wér, ci li dëgg, di jéem a défendre diine ju sell ji. Mu ni laa yadurruhum man xaalafahum, loo leen mën di wax, wuute ak ñoom, saaga leen, ŋàññi leen, wax leen wax yu ñaaw, loolu du leen wàññi dara. Lu tax? Parce que gëm nañ ne loolu mooy dëgg te amul beneen yonent bi ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mandarga bi am na, nit ñi dund nañ ko. Li si gën a doy waar mooy ñun suñum réew dañ ciy dund bu ci gën a doy waar mooy ban? Mooy jigéen buy woote ba yonent. Ci li weesu, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ni musul yónni yonent bu jigéen. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, yónni ma ci la la jiitu yow Muhammad lu dul ay góor. Ñu dem ba ay jigéen taxaw di wax ni ay yonent lañ. Loolu moom firnde la buy wane ni mandarga bi jege si na. Te Yàlla subhanahu wa taala, képp kuy woote woo yonent ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, Xamal ni loolu du dëgg, benn la. Ñaareel bi mooy xamal ni dugg nga ci tëkku gi Yàlla subhanahu wa taala tëkku ci biir Alquran ni: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuxa ilayhi shay. Nee na kenn dàquta tooñ, Yàlla nee na kenn dàquta tooñ koo xam ni dangaa jug taxaw ni yow Yàlla daf lay wax yu te loolu du dëgg. Chaque jour ñu dégg nit ku ni arash laa fanaan démb. Chaque jour nit génn ci néegam génn ni lii léegi la ma ko malaaka bi jox, ñu di ko gëm. Te mu nit taxawee wax ni nangam bi Alquran a ko wax ak sunna, nga ne ko waxoo dëgg. Ci ban réew lañ nekk? Nit day génn ci néegam léegi ni biig arash laa fanaan, arash. Ku fanaan ci ay soxnaam ak lekk ginaar ba bët set wecc, mu ne arash laa fanaan démb, ñu gëm ko. Nit ñëw taxaw ni man lii may wax Alquran moo ko wax, laaya sàngam ci saar sàngam, ci xisib sàngam, juzu sàngam, nga ne ko waxoo dëgg. Ci ban réew la ñu nekk? Mbokk yi, bokk na ci li ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala mooy gëm ni yonent Yàlla Muhammad mooy dernier yonent, te gëm ni yonent Yàlla Muhammad amul beneen yonent buy ñëw ci ginnaawam. Loolu Alquran moo ñu ko wax, sunna moo ñu ko wax, ci la ñuy jaamoo suñu Borom tabaraka wa taala, moom la ñu gëm, moom la ñuy wax. Képp koo xam ni mbir yii dafa lënt si yow, wala nga am loo ci dellu ginnaaw, demal ci ña koy wax, nga toog ak ñoom, indi say firnde, ñu indi seeni firnde. Coow ci wax yu mel nii na doon coowu tegtal ak dalil ak texte, waaye bu mu coow doon coow wax rek nii di wax. Wallahi alazim, amul kenn kenn ku mën a ñëw taxaw indi benn firnde buy wane ni benn yonent dina ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk dëgg. Mënul nekk. Mbokk yi, Alqaadi Iyaad rahimahullah dafa wax ni képp ku woote ab yonent ci jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, wala ginnaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, wala nga wax ni yow sa bopp yonent nga, wala nga daganal ni nit mën naa doon yonent ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, wala nga jàpp ni nit mën naa egg ci sellub xol ba tolloog yonent Yàlla Muhammad ab daraja, mu ni wala ngay woote woo ni dañ lay wax yu, mu ni wala nga wax ni yow sax doo yonent waaye wax yu daf lay dikkal di jóge si ay malaaka, mu ne ñooñuy wax loolu yépp nañu moytu, ndax mën nañoo génn ci lislaam, te loolu ñuy wax du dëgg. Lu tax? Muy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo firndeel ni moom mooy yonent bi mujj, amul yonent buy ñëw ci ginnaawam, te Yàlla subhanahu wa taala firndeel na ko ci Alquran. Te lu Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, amul beneen wax bu ñuy gëm ci seen ginnaaw. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax, mooy ni moom mooy yonent bu mujj. Sunu Boroom Yàlla tabaraka wa taala lii la firndeel ci Alquran, mooy ni yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bu mujj. Lii lañu gëm, moom la ñuy wax, moom la ñuy jaamoo sunu Boroom tabaraka wa taala. Te képp koo xam ni dangaa gëm ni am na beneen yonent bu ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga moytu. Da nga war a moytu mooy da ngaa weddi aaya Alquran, weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ak njullite ak ngëm Yàlla nekkul ci ginnaaw weddi Alquran. Ak njullite ak gëm Yàlla nekkul ci ginnaaw weddi benn laaya ci Alquran. Alquran ku ko weddi dootoo jullit, ndax ku weddi Alquran waxu Yàlla nga weddi, te ku weddi waxu Yàlla weddi nga Yàlla, te kenn ku weddi Yàlla dootoo ab jullit. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala def dëgg-dëgg ay jullit. Nañu bokk ñun ñëpp gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bu mujj, te nañu tënku ci njàngaleem, nañu tënku ci Alquran, tënku ci lim fi bàyyi muy sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu wuute ak ñaar yooyu, ngel la mbokk yi ak foo mën di bokk, lépp lu wuute ak ñaar yooyu moytu ko nga bàyyi ko, ndax deesul texe lu dul ngoy ci ñaar yooyu. Yonent bi nee na bàyyi naa ñaari mbir yoo xam ni képp ku ci ngoy doo réer te di nga texe ëllëg yawmal qiyaama. Mu ne kitaab Allahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi muy Alquranu karim ak sama sunna muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May bàyyi loo xel benn mbir rek, moom lay tëjee, mooy ni bu leen waaru mukk, te bu leen jaaxle mukk, te bu leen jommi mukk bu ngeen xëyee bés nit taxaw ci mim réew di wax ne Alquran ji matul, am na lu ci manqué wala di ci weddi dara. Ci li weesu nit amul woon fitu taxaw ni Buxaari yi téere bi am na lu ci wérul. Nit amul woon fit boobu ci li weesu. Téere boo ne borom ci 16 at la ko bind, 16 at.
Révisé ko trois fois, ñu doog koo génne. Boroom xam-xam jamono yëpp tagg téere bi, ñu doog koo génne. Bu nit amee fitu taxaw ni téere boobu wérut, bàyyi leen xel lii ñëw ci ginnaaw mooy nit ku taxaw ni Alquran ji am na lu ci manqué wala wérut. Nañ ci bàyyi xel rek. Loolu lay wane ni ñun war nañoo teel a jóg ci lii, effacé ko bala moo sax ci boppi ndaw yi, balaa lee di ñëw, ndax lii moom leer rek moo ci topp. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adab annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.